Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ñu dooree ko rek ak jéye ji amoon foofee ci diwaanu Tiwaawoon. Foofe nag ab daara ju lakk foofee ci kër Malamine nekk ci biir Tiwaawoon. Mbir mi nag ba tey mi ngi xuus di génne ay xibaar yu bees, ndax daara jooju nag daanaka sax nekk ab daara ju nga xamante ni ñu bëri ci biir ëttu taskatu xabaar yi xawoon nañ ko ŋàññi, waaye nag loolee nekk nag mbir mu nga xamante ni askan wa yeew foofu daat nañ ko weddi, ndax nag ñëwaat nañ bu baax a baax ci nekkin gu rafet ga nga xamante ni ñoom ñii nekk nañ ko ak sëriñ daara boobe di Abdou Khoudous Cissé, waaye itam sax anam ba nga xamante ni noonu la toppatoowee xale yi. Loolu nag askan wa daal di dàq la nga xamante ni moom moo di négligence ba ci amoon, juróomi xale ñàkk ci seen bakkan. Nag ñu bëri ci askan wi jàpp ni loolee ndogal Yàlla la, waaye itam association bi ëmb ulema yi nekk foofee ci Tiwaawan, ñoom nag jamono bi taxaw temm nag bëgg a taxawu seen naataango boobee ne di sëriñ daara bi. Moom nag bi mbiru amee ba tey mu ngi ci ay loxo yoon. Askan wi sax nee nañu ba nga xamante ni kii di Moustapha Guirassy ñëwoon na fa di jaale si, yëkkati woon nañu ay kàddu ngir nag di sàkku ñu fexe nag ba nuñ ko bàyyee nu mu gën a gaawee. Loolee nag ba tey jii taxul ñu bàyyi ko moom Abdou Khoudous Cissé, waaye tam nag askan wa jamono bii lenn rek la ñu bëgg moo di ñu daal di koy bàyyi mu dellu ca këram. Situation nag ba daara gi nekk mooy jamono bii nag bërëb ba nga xamante ni mbir mi am na fa, kenn mënatu faa jàngee. Moom Moustapha Guirassy nag ba mu fa ñëwee sax, gannaaw ba ko askan wi tawatee jàngoro yi, ñu defaraat daal ko la nga xamante ni moom moo di daara joojee. Lim leen wax moom moo di dina ko defar. Kër Malamine nag jamono bi nekk ci ñaari tiis gannaaw xale yi faatu, waaye itam nag lenn rek la ñu bëgg moom moo di sëriñ daara boobee ne di Abdou Khoudous Cissé, ñu jàpp ni daal nduroowul ak sëriñ yi nga xamante ni dañuy caaxaan, ngir ñu mën ko bàyyi mu ñëwaat foofee ne ca dëkk ba. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di mbir mi daal ndogal Yàlla la. Mbir mi nag ñeenti xale yi ñoom ñoo njëkk a faatu, keneen ki mu ngi faatu ci démb ci altine ji, waaye itam sax noonee lañ ko jébbalee boroomam foofee ne ca diwaanu Tiwaawoon ca sëkk yu xalxuus. Ñu daal di àddu itam ci mbuuraay, ci wàllu muuraayu xale yi nga xamante ni depuis bi ilimaanu jëwriñi génnee ba tey kii di Ousmane Sonko, mbir mi nag andi na ab polémique bu bëree bëri. Ka nga xamante ni nag moom moo di Abbé Latyr Ndiaye itam daal di ci bind ab bataaxal. Loolee nag moom moo waral sax kuréel yu bëree bëri taxaw jamono bi wax ci mbir mi, waaye itam sax di ñaan det ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di kilifa yi fexe nag ba daal di jàpp ci li nga xamante ni daal moom moo di dialogue islamo-chrétien bi nga xamante ni am na ci réew mi jamono bii nii. Waaye itam sax ñoom nag, rawatina ki nga xamante ni moom moo di rakk ki fi nekkoon njiitu réew di Aliou Sall, li mu jàpp rek moom moo di débat boobee débat bu sensible la bu nga xamante ni ñii di suñu njiit yi dañ cee war a def nànk, ndax jàpp nañ nag bon voisinage bi nga xamante ni am na diggante jullit ñi ak catholique yi, nee nañ nag loolee dañ ko war a fonk bu baax a baax. Moom Aliou Sall nag nee na suñ devoir nag moom moo di fexe apaiser li nga xamante ni moom moo di xel yi, waaye itam fexe daal ba benn cohésion sociale mën a am fii nii ci diwaanu Sénégal. Ne moom nag nee na leen rek la bëgg moom moo di ñu fexe ba roy ci ka nga xamante ni moom moo di Thierno Seydou Nourou Tall ak Léopold Sédar Senghor ci nekkin bu rafet ba nga xamante ni nekkee woon nañ ko. Loole nag mi ngi amoon sax gannaaw ba nga xamante ni daaw Ousmane Sonko yëkkati woon na ci bisu concours général bi nga xamante ni daal ci lañ doon jox ña nga xamante ni ñoom ñoo di lauréat yi seen ay maanaam lijaasa, ngir daal ñu gën a mën a bàyyi xel élèves yi nga xamante ni dañ leen di dàq foofee ne yenn bërëbu jàngalekaay yi. Ñu daal di àddu itam ci mbirum dem beeg dikk bi nga xamante ni soxal na loolu jëwriñ gi ñu dénk fànn woowee di El Malick Ndiaye, di ministre des Transports terrestres et aériens. Moom nag daal di wax 80 % ci accident yi nag li ko andi rek moom moo di comportement humain bi, maanaam daal ñàkk charte ak li nga xamante ni moom moo di code de la route. Lim ko xam moom nag li mu wax rek moom moo daal jamono bii daañu fexe daal ba jël ay matukaay yu mat sëkk ngir fexe daal ba képp koo xamante ni làmboowoo ak charte yi code de la route nag loolee ñu mën laa sanctionné. Loolee sax moo waral mu ne moom li nga xamante ni moom moo di permis à point bi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi koy wax, nee na loolee nag daañu ko appliqué ci lu yàggul. Moom mii di El Malick Ndiaye nag di sàkkuwaat bu baax a baax itam ci chauffeur daal ñu gën a ànd ak dal, waaye itam gën a ànd ak yar, rawatina nag ci bés yi nga xamante ni moom lañ jëm, lu mel ni màggal Tuuba ak gàmmu Tiwaawoon yi ñu jëm. Moom El Malick Ndiaye itam daal di rassuré ne lépp loo xam te itam ci ay yoonu ñaaw la, dinañ def daal lépp luy seen kéemtalaay kàttan fexe daal ba aménagé waat tali yi, bu ko defee rek mbir mi gën a mën a yaatu. Ñoom chauffeur itam boobu ba léegi nag seen joyante bokk na daal fexe Ba daw guddi gi ñu mën koo accepté, ndax jàpp nañ daal ñoom ñi buñ leen bàyyiwul ñu daal di daw guddi, mbir mi nag dina gën a doy waar, ndax nag chauffeur si daal saa yu ñu yeewoo rek ku ci nekk ñoom da ngay bëgg njëkkante daal di dem foofee nga xamante ni nga war dem ay dëkk yu mel ni Ndakaaru Njaay ak yi ci aju. Kon nag loolee li ko mën a maanaam saafara rek moom moo di ñu bàyyi ña nga xamante ni ñoom ñoo di chauffeur si ñu mën a daw ak seen xel. Ñu daal di wax itam ci mbir mu nga xamante ni nag moom moo xew ca diwaanu Ndakaaru Njaay, muy ab fas bu nga xamante ni daal dafa daal di maam. Fas boobee sax ab maam moom moo daal di faat xale boobee nga xamante ni daal mu ngi wokki turu NFS, daal di am 4 at. Fas boobee nag nekkoon ca bërëb bu nga xamante ni daal daanaka dafa bëri woon ay maanaam nit, mu waral nag mu tiit daal di jublu nag askan wa, daal di tombe ak xale boobee ne. Fas bi nag nee nañ sax da doon yóbbu li nga xamante ni moom moo di ay barigo ndox, waaye itam sax noonu la daal di dalee ci kaw xale bi. Bu dee ci kaw xale bi nag daanaka sax jéggi na ko ay maanaam mètres yu bëree bëri laata mu muy taxaw nag di ko mel ni lu koy këdd. Askan wa sax ñoo daal di ñëw daal di ci maanaam insister, daal di intervenir ba ni ñu jëlee xale bi daal di koy yóbbu l'hôpital. Waaye itam xale bi malheureusement daal dina ñàkk bakkanam. Néewam nag ñu daal di koy yóbbu nag ca l'hôpital ba nga xamante ni moo gënoon jege bërëb boobee ne. Waaye itam nag ña nga xamante ni ñoom askan wi daal di jàpp ka nga xamante ni daal moom moo di borom fas wa, yóbbu ko ca police ba niñ ko àttee démb ca kanamu yoon. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di borom fas bi daal jàpp ni loolee du coobareem, ndax nag ab fas bu maam loolee moom daal mënu ci dara, ndax nag bu dee daal di sàmmoo ak la nga xamante ni daal moom moo di charte tali bi, mu ngi doon def kéemtalaay kàttanam. Waaye nag loolee nga xamante ni daal moom moo am mënu ci dara. Waaye nag moom loolee taxul ni ko daal nañ koy yóbbu ca kanamu àttekat ba di ko toppee lii di homicide involontaire sur une fille de 4 ans. Ñu daal di wax itam ci beneen jéye bu nga xamante ni ca diwaanu Pikine ñetti mbaar la daal di am foofee nag sax ab mag bu nga xamante ni daal am na lu ëpp 70 at moom moo daal di daanu ci ab fosse septique, daan jaare fa daal di génn àdduna. Moom mag moom nag nee nañ sax dafa amoon wérgu yaram, maanaam ay jafe-jafe ci yaramam, ndax nag ab crise daal moom moo ko daal di dab ba nga xamante ni sax mu daal di def genre malaise, daanu ca kàmb googee ne ba ni nga xamante ni daal noonee la daal di génne àdduna. Waaye itam sax ña nga xamante ni ñoom ñooy sécurité yi yéex na ñoo ñëw bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi. Néewam nag ñu daal di koy yóbbu fa ca bërëb ba nga xamante ni moom moo gën a jege foofu. Waaye nag ca mu gën tënk sax moom parewuñu woon sax pour ràññee la nga xamante ni moom moo di kan, ndax gisuñu woon benn maanaam pièce bu nga xamante ni ànd na ak moom ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg moom mi moom mooy kan ak ana fan la bawoo. Moom Bougane Gueye Dany daal dina réagir nag gannaaw kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati woon na ko 3 fan ci weeru août, ci bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleeloon wàllum garab. Ndax Ousmane Sonko nag li mu xam ne rek moom moo di li ñu fekk nag ci nguur gi moom moo di nguur gu nga xamante ni daal daanaka kopparam yëpp dafa daal di nax saay. Loolee sax moo waral Bougane Gueye Dany daal di bind ab bataaxal nekk nag Ousmane Sonko naka la mën a waxee kàddu yooyee, dem saa itam bay wax la nga xamante ni daal moom moo di inflation bi nga xamante ni maîtriser nañ ko. Moom nag kàddu yooyu Ousmane Sonko yëkkati nag àndu ci benn yoon. Li mu jàpp rek moom moo di daal loolee Ousmane Sonko nag dafa war a yëkkati ay kàddu dëgg jëmale ko ci askanu Sénégal. Li mu jàpp daal moom moo di Ousmane Sonko dafa mel ni daal ku nga xamante ni dafa bëgg am ay prétexte ngir mën a coiffer situation bi nga xamante ni jamono bii moom la ñu fekk ci biir réew mi te mënuñu ci dara. Moom Bougane Gueye Dany nag jamono bi mayul benn yoon nguur gu bees gi fu ñu war a yàqee seenu nàkk nag. Lenn rek la taxaw teem moom moo di bépp kàddu bu nga xamante ni daal ñoom ñii yëkkati nañ ko, dina taxaw teem ngir daal di ci opposé wu. Moom Bougane Gueye Dany nag ci fàttali jamono bi moom mooy opposant bi nga xamante ni daal ñoo ngi gis ni que saa su nguur gi génnee dafay activité rek moom itam dina génn joxe ci xalaatam, waaye itam di leen contredire ci yenn activités yu nga xamante ni daal jàpp ni loolee jaaduwul benn yoon. Ñu daal di wax itam grève bi nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko foofee ne ca Sabodala, muy agent yi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk foofee ci SGO. Ñoom nag jamono bi ay jafe-jafe yu métti métti la ñuy daal di traversé, ndax nag jàpp nañ ni que bépp contrat bu nga xamante ni daal xaatimoon nañ ko, loolee këru liggéeyukaay bi maanaam respecté wu ko. Bokk na ci itam ay heures supplémentaires yu nga xamante ni dañ leen ko dollil te loolu nag kenn fayu leen ko. Bokk na ci itam daal yenn restaurant yi nga xamante ni amoon nañ ko ak yenn bërëb yu nga xamante ni Foofee la ñu doon dalloo. Loolu lépp nag nekk nag ay mbir yu nga xamante ni dañ ko daal di dindi ci liggéey bi. Ñoom nag bu ñu moytuwul daañu gën a bank seen loxo, te bu boobee nag dina gën a mën a andi ay jafe-jafe ci kërëb liggéeyukaay boobee ne waral sax ñoom ñi nga xamante ni daal li ñu bëgg rek moom moo di kilifa ya nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk réew mi gën a bàyyi xel lii di situation boobee ñuy dund foofee ne ca Sabodala. Li ñu bëgg rek moom moo di ñu gën leen respecté, waaye itam jox leen seen àq ak seen yelleef, ñu gën a moytu bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di surexploitation bii di doomu Sénégal yi di dund. Ay fan rek des ci màggal Touba, ndax nag le 23 août bi moom moo war a nekk bis bi nga xamante ni moom la ñuy féete màggal Touba. Ca boobee jamono nag askan wa nga xamante ni ñoo nekk ci Touba di wàcc, waaye itam nag kii di porte parole khalife général des mourides di Serigne Bass Abdou Khadre, moom ku ne xam ne ni fan yële passé daal dinay wax ci la nga xamante ni moom moo di assainissement, waaye loolee itam nag duggul woon ci nopp ku tëx, ndax moom njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye ba mu demee foofu di célébrer waare journée de l'arbre nag daal na ci àdduna nag lépp lu nga xamante ni ay matukaay la nguur gi dina ko jël ba nga xamante ni màggal bi dina gën a mën a jaar yoon. Ca booba jamono nag yenn gox yi nga xamante ni daal ñu ngi Tuuba, ñu nemmeeku ne ko ñoom nag bu tawee rek daanaka foofee dafay fees ndox. Ñu bëri nag jàpp ni mbaa loolee du andi ay gàllankoor ci taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo war a ñëw foofee màggal si. Ñu daal di wax itam ci ab étudiant bu nga xamante ni dañ ko daal di teg loxo foofee ne ci diwaanu Ndakaaru. Moom nag dëkk ci Saloum, doon jàngee ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Moom nag neneen ci ab néeg la nekkoon foofee ne ci diwaanu Ndakaaru di def li nga xamante ni moom moo di trafic de drogue. Noonee sax la daal di jëlee benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal ab corom la, daal di koy drogué yegg ci kawam. Loolee sax ci acte boobee mu daal di def la takk der daal di def ab l'enquête ba xam ni moom muy ni liggéeyam rek moom moo nekkoon trafic de drogue. Moom étudiant bi nag jamono bi mi ngi ci ay loxo yoon, ñu placé ko en garde à vue ngir wéer enquête bi xam dëgg-dëgg ana la moo sabab mbir moomee ne. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi. Am mbégte kontaan na ngeen di ànd ak ñun, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.